Yéen tawfeex ji ngeen am, yéen njabootam gi ci bëgg Sëriñ Tuubaa, ba mel ne teyu leen ko, da leen ko faggoon. Moom moo leen faggoon ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Loolu moom du lu yomb. Amul leen sago ci waa kër Sëriñ Tuubaa yi. Xool leen nu nit mel, xool leen nu nit melut. Ki ngeen fekk muy jaamu Yàlla ak ki ngeen fekk muy toog di waxtaan, ki ngeen fekk mu ne ci yéen, xàmmewu leen ko. Sëriñ Tuubaa ngeen xool ci moom.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Yaa sayyidi yaa mujtaba yaa dal ula, salla alayka man taala ala. Yaa sayyidi yaa mujtaba yaa dal ula, salla alayka man taala ala.
Hisnul Abraar di tooli Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre yi nga xam ne moo nekkee ci biir Jolof. Sëriñ bi nag woote fi ruuj, maanaam waajal li nga xam ne moo jëm ci nawetu atum 2024 bi. Ñu war ko dox ci samedi dëppook le 17 février 2024. Sëriñ Bassirou Mbacke moom Sëriñ Abdou Khadre nag teel naa ñëw ngir waajal liggéey boobule.
Anni wajadali ilayka bin nadar. Yaa sayyidi yaa muntaqa yaa dal huda, salla alayka man taatoda. Azka salatin li tasuq kullama law ataytu samad al musallama ma'a salaamin bi jami'i ali wa sabika durari wal ali. Yaa sayyidi yaa muqtaba yaa man sara, salla alayka man daaka lisura. Yaa sayyidi yaa muqtaba yaa man sara, salla alayka man daaka lisura. Azka salatin tajudu bi dabar bi an ujahidaka min ghayri safar ma'a salaamin bi jami'il ali wa sabi man ghada lahum mali. Yaa sayyidi yaa khayra mursalin ila xalqi العالمين ذليلا. Yaa sayyidi.
Moo tax ci aljuma ji dëppoog le 16 février bi tàkkusaan jotee rek, sëriñ bi génn na ci daaram ji nga xam ne moo nekkee fii ci Hisnul Abraar, ànd ak yeneeni mbokki taalibe ak ay kilifa ngir dem nemmeeku mboolem dal yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci tool yi. Sëriñ bi nag dem na ci dal yi, saafonte ak ñoom, dalal leen, waaye rafetluwaat bu baax a baax nii nga xam ne noonu lañ ñëwee ngir fas yéene liggéey liggéey bi nga xam ne moom la wootee. Liggéey bi nag fas nañ ko yéene jëfee ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi bëggee.
Tutibu li tubaya ma dari salaam. Alga jala jamilo jala bi salaam. Tutibu li tubaya ma dari salaam. Salla wa sallama alayka bi jami alika wala sabi rabbuka sami. Azka salatin tajudu bi hudak ma'a salaamin yusaqir idak. Yaa khayra kulli walidin wa ma walad. Salla alayka man ta'ala an walad. Musalliman ma'al khiyar al-abadi. Kama li khayri azal wa badi. Bi khayra jami ila al-jinani. Wa bika safa abadan janani. Yaa khayra muhsin li khayri umma. Salla alayka wa kafaka al-ghumma. Rabbun karimun nafi'un qad jalla. Wa qadraka al-azim qad ajalla. Musalliman alayka wa qadadi bilal wa sabi wa zada madadi. Yaa malika diqa qad القمر. صلى عليك من بقبك أمر. مسلما عليك بالإكرام.
في الآل وصحبه بلا انترام. من بك جملة ذنوبي غفرا وكل ما علي أني كفرا. يا مصطفى يا منتقى يا مجتبى، صلى عليك من هداك واجتبى. مسلما عليك بالآل الكرام وسابق الغر وقاد للمرام ولسوانا وسقاء كف وما يحرمني اتقاء. أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر وسنة. أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر وسنة. خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهاجر الوفي. فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماحي الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم. يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى.
Woote dinaa jëm ndax moo jooli bari bari saqaay, maanaam kaay leen liggéeyal sëñ bi, mooy kaay leen texe. Loolu mooy li ñu tax a jóg. Bi ma ñëwee, maa ngi fekk sëñ Fallu ci àll ba. Diir bi ma toog sax xaw naa diis ci man, ndax bàyyi sa baay mu nekk ca ronuk sump, nga dikk toog fii. Loolu lépp sëñ bi ma xawal te it ñii ma fi gis dañuy murit gi. Te waxtaanu murit bu xasee ñëw, dootoo moom sa bopp. Moo ma fi téye ba noppi na man daanaka 2 minute laa daa am, waaye waxtaanu murit wee neex ba mënumaa dem ba nëgë ni, ndax ñi ma fekk ñëpp ku ci nekk bopp yoon nga. Te li sëñ bi nekk daana ci la war rek, moo tax bu newuloon ci la war it, xam nga man ñu bari ñàkkuñu fay la. Waaw, waaye liggéey ci lii lañ moom, suñ kilifa yi lii lañ leen xame woon, dem ci àll ba, gor ko, sanc ko, liggéey fa, di fa yar nit ñi, yar taalibe yi ak jàngale. Moo tax na du ay at a tax ñi fi daje ñëw fi, dañoo ñëw ngir kii de li muy sàkk lu baax la, te ku ko ci jàppale na Yàlla jàppale na ko. Waaye jàppale gi mooy ku woote ci lu baax, boo ca waree dem, dem ca ngir Yàlla, ngir ña ca des ña la cay roy. Fi mu ne nii am na ñoo xam ne buñ ñu gisee itam dañuy daal di jaajuwaat ni ah, gannaaw sëñ Cheikh demoon na di barkeelu day, kon nag mën naa jóg yoon. Loolu rek fi maye dara yaakaar. Waaw, boo jógee da nga am sa yaakaar. Dañoo wax ne sëñ Touba dafa fekk saaba yi ñuy waxtaan, maanaam magi taalibe yi di waxtaan ci baaxuk saaba yi. Mu bett leen, mu ne lu ngeen di wax? Ñu ne ci mbirum saaba yi lañ nekkoon. Mu ne leen day wax ngeen dëgg de, waaye lu baax kilifa di maye day am ngeen ko. Liñ leen rawee mooy da ngeen dul fas. Waaw, lu ci waa ji duggati na koy fas. Ah, maa ngi seet sëñ bi, fas naa ci yéen nangam. Loolu rek la nu saaba ya rawee. Waaye neen lu baax kilifa di maye am ngeen ko, loolu la leen sëñ Tuubaa waxoon. Kon loolu laay rogalaat ba nëgë ni. Am naa bis boo xam ne nii dem naa ci woote sëñ Abdou Khadir ca yoonu Daaru Salaam Darma. Loola yàgg na, boobu sëñ Modou ngi fi. Àll rooxu nag dasaa sa si di day royaat day ko sànq mën leen kuñ ne sa baay baax na sonn nga, ndax boo bëggoon mel ni moom moo lay tax a sonn, te baay yi dañoo baax bopp. Kii fi dajeel yoon wi moo fi dajeel ñëpp. Waaw, buñ la nee mooy loxol yoon wi, ah kon yoon wépp lañ woo. Ah, daa tolloo nag ku ci nekk am nga ko lay yebal, waaye nag xolit day yeble. Ñun ñi suñuy xel moo nu indi. Waaw, suñu xol moo nu indi, ndax la ngeen waxoon, la sëñ ba waxoon, dëgg-dëgg xarit mooy koo xam ne kii bu tiisu jamono songee ko, kala teewal mooy sa xarit. Waaw, ba benn tiis-tiis bu ñëwee rek wala benn jafe ba lu mel nii rek, ña nga xam ne ñoo ñëw wër la jàppale la ca, ñooy ala xaqan wala xalil siddiqan andaru min kulli xalil. Waaw, loolu rek moo ci ne. Axan wal xalilu siddiqan andaru min kulli xalilin xaqa. Loolu moo nu fi dalee. Waaw.
Sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba ci rafet njort lool ak Jàpp ne tawfeex am na ci liggéey bi, ndax Yàlla def na tey jii bi ma xëyee moom mii laa jëkk gis may ubbi ñu ne mi ngi fi, te loolu doy na sëkk ijaaba. Daaw dama doon tukki jëm Turki ci taalibe yi, ma gën a daaw may dugg ci avion bi, xaw ma ne Sëñ Cheikh ngi ci biir. Ma duggee ba toog rek mu seen ma ñëw nuyu si ma, ma ne ko ah, sama xel dal na dina li may doxee Sëñ Tuubaa nangu na ko. Waaw, kon nag bu may xëy fekk ko fi moom mi ak Sëñ Fallu mi nga xam ne moom itam xam ngeen ni mu demee di sëtu Sëriñ Sërif Asan ak ñi fi teew ñëpp, Sëñ Maam Bay Ñang mi nga xam ne maamu Sëñ Moodu Fadiama, xam ngeen ne ci ñett ñi njëkk jébbalu Sëñ Tuubaa ci la bokk. Alaaji Jili Jaay mi maamam ñaari côté yëpp, Sëñ Sultaan Jaw xam ngeen ko, Sëñ Mat Jaw Paxa ñëpp xam nañ ni mu demee ci sëriñ bi ak ñi fi teew ñëpp, jërut lim ndax loolu andiwu leen fi. Ak maam daam ñu ngi koy nuyu ñoom ñëpp. Waaye li am solo rek mooy bu sa xol nekkee ci sëñ bi, daanaka doo tala sax de wax li ñuy wax mu jaamala, ndax yëg-yëg laa ci am mayit, ndax liggéey bi moom waxtu wu ne damay bëgg ñu sellal ko, sellal gi muy nekk pësteefu kese. Sëñ Cheikh wax na ko léegi, nee Sëñ Tuubaa neewoon na li leen saxaaba yi rawe mooy pas-pas lu ñuy def fas ca. Lii itam kon man moo tax daanaka Sëñ Fall mi sax wax naa ko ba tey nekk am na ci loolu bëgguma juru ko leeral ndax day yàq jëf, ndax buñ ne li fi def lépp dañ koy jëme Sëñ Tuubaa, loolu lu tuuti la, ndax du sant sëñ bi sax, ndax loo fa defoon ba yéem ko ñaari fan ak ñett danga ko ci am. Kon joxe asakay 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 rek la nga am. Kon loolu moom lu ñu nawee nit niw ci. Li ci des rek mooy sant bu baax a baax Sëñ Cheikh, yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax ci li nga jëf, ndax xam ne Sëñ Tuubaa rek tax nga jëf ko, ndax sa positif ak sa dogu, ndax bu fekkoon son yoon wi wàcc am na, kon ni ma la ko waxee léegi kon wàcc nga, ndax liggéeyal gi Sëñ Cheikh Mbacke ba mu gërëm la ba yeewi la, waaye yemu ca, Sëñ Mbacke ma dina gërëmaat la, waaye doomi Sëñ Tuubaa it Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Abdoul Khadir, Serigne Saliou, Serigne Souhaïbou, Cheikh Mamadou Mourtada, ñooñu ñëpp nga laqaat seen gërëm, te lenn ngërëm lu mu ci doon a doyoon na sëkk. Kon bu fekkoon wàcc dana am ci biir yoon wi, kon mën ngaa wàcc, ndax sa dund gépp li ma la wax léegi rek loolu tawfeex la ju la sa maam defal, njabootu Sëñ Tuubaa yi itam jëfandikoo ci yow ba moo la mooy cër bi nga am. Kon nag dañ lay ñaanal suñ borom gën a dolli sa kattan, dolli sa wér, ndax da ngaa bokk ci ponk yoon wi, bokk nga ci ponk yoon, ndax sa dara génn sëñ bi, sa dem ak sa dikk ak lépp génn Sëñ Tuubaa. Sama digg ak yow itam ginnaaw loolu li nga am sama kilifa yëpp it Sëñ Tuubaa boolewaat ñu, boole ñu kóllëre, boole ñu xarit, boole ñu ak cofeel. Yàlla def na itam njabootu Cheikh bi li muy yaatu yaatu yaa ma ci njëkk a tuddee doom, wala ba du ko yëkkati ko jox ma. Kon loolu doy na sëkk ab cër, doy na sëkk luy wane sama digg yow. Maa ngi ci sama daara jee ca yoon Darou Mouhty, te loolaa ci gën a tuuti, jàpp geeg cofeel geeg lépp xam nañ ko. Te bu loolu lépp amutoon itam man na sama Pastef Sëñ Tuubaa mooy képp ku ma gis ngay dox ci yoon yi doxinu Pastef, bu ma la gisu itam yaa may gën a kenn, te sa dara génn Sëñ Tuubaa. Na gën daaw yaa ngi woon ci liggéey Sëñ Musaa ba 15 fan fi nga toll ci at, boo yebaloon say doom mu dem mu doy, waaye da ngay laxasaay ndef ba liggéey bi jeex. Kon la Sëñ Tuubaa waxoon Cheikh bi tam la koy nettali léegi rek, ba ko sëñ bi di wax ne ko nee ko na noppalu, ndax li ko dal lépp liggéeyal ma moo ko teg, kon wàcc naa ko ci lépp. Maam Cheikh bi ne ko nee ko du ma wàcc mukk, ndax moo ma njëkk a xëy ci liggéey Rasulullah te wàccagul ma de, kon li fi wàcc du ma wàcc. Kon Cheikh bi moom yéen tawfeex ji ngeen am yéen njabootam gi ci bëgg Sëñ Tuubaa ba mel ne tëyu leen ko da leen ko faggoon, moom moo leen faggoon ak bëgg Sëñ Tuubaa. Loolu moom du lu yomb, amul leen sago ci waa kër Sëñ Tuubaa yi, xoolu leen nu nit mel, xool leen nu nit melut. Ki ngeen fekk muy jaamu Yàlla ak ki ngeen fekk muy toog di waxtaan, ki ngeen fekk mu ne ci yéen xàmmewu leen ko, Sëñ Tuubaa ngeen xool ci moom. Te Yàlla def ci yéen it lu ma yéem, dama naan leen loolu sax seen maam ngeen ko doon ne Cheikh bi rek ci Sëñ Tuubaa rek la dof, waaye ko gis ni mu doxalee addunaam nga naan ku ko ëpp xel newu fi. Waaye ñoom ñi itam seen dof gépp ci Sëñ Tuubaa la yem, waaye leneen lu mu doon boo ci jëmee ñoom xale ñoo xam ne ñoo la ëpp xel, loolu Sëñ Tuubaa lu ko defal. Seen pàggu teefu maam it am ci nag, xam naa ne ba muy liggéeyal Sëñ Tuubaa fàggul la leen ci yéen, Ndax àdduna li muy yaatu yaatu, li muy jaxasoo jaxasoo ba ndëgë ni man dama koy wax, ku ci dugg ci seen biir kër yi gis yar bi, gis tarbiya bi, gis taalibe yi, ba ci seen njabootu bopp yi, ku leen seen mun leen xamee taalibe yi. Loolu rëy la. Dara dara lu yàq jamono dugg leen. Loolu tawfeex, loolu pàggute fa, ndax kenn mënu ko defal sa bopp. Ndax nit moom day xalaat, root na fii àdduna toll, lépp nekk benn benn dëkk ni ñu koy waxee, lu xew fee xew fële. Waaye yéen xool leen dara lu may Sëriñ Tuubaa, bëggu leen dara lu may Sëriñ Tuubaa, amu leen bëgg, amu leen bañ lu may Sëriñ Tuubaa. Loolu tawfeex la. Kon nag ñi ñaan bu baax tey rafet njort. Li nga xam Yàlla defee liggéey bi ñu xëy mu jëm ci liggéey Sëriñ Tuubaa, ngeen njëkk fi, kon gëm naa ne Sëriñ Tuubaa nangu na ko. Te Cheikh Mouhamadou Mountakha itam wax na keroog Sëriñ Mustahin ci fan yee weesu, ne ko Sëriñ Bass te jëf ji moo fekk daaw la moo njëkk wax ne ma li nga jëf de, li tax mu rafetal ma njort, dama la ko yéene, ndax gis naa ne doxinu mag ña dafa mel na mag ñi doon doxe daal, bëggoo ko soppi. Daaw la woon mu yónnee fa addiya ju tuuti daaw màggal Poroxaan gi. Sëriñ Mustahin nee na ma sëriñ bi tey addiya ji ah addiya Sëriñ Bass ji de li fi ñëw bari na, waaye addiyam ji de neex na ndax positif bi. Waaw, ba ren jii lam ci waxaat moo ëpp loolu. Ma yow de ni ma la gisee daa mel ne sëñ Mën may ñoom ngay roy ak Cheikh Issa, noonu la ma ko waxee te boobu néew ma fa sax. La ma ca waxaat fàggul ma ko ca, du waxi mbooloo. Waaye kon nag ñu ngi sant bu baax, tey gën a dalum xel rek, gën a rafet njort, tey ñaan yéen itam jéego yi ngeen dox ba agsi fii, ñun mënaluñ leen dara, daxuñ leen jaamu Yàlla, gënuñ leen a jub, gënuñ leen nekk ci lu baax. Kon bu ngeen def nii rek du suñ jëmm yi, jëm Sëriñ Tuubaa tax. Sëriñ Tuubaa ma leen tax a jug nag, moom dara umpiwu ci moom. Kon yàlla na jëf, yàlla na seen defarug àddina ak alaaxira, di seen fajug aajo. Defarug àddina ak alaaxira am na sax, ndax suñu kilifa defal nañ leen ko, waaye yàlla na seen fajug aajo li seen kanam. Asalaamaaleykum.
وصحبه في الحال والمآل وهب له يا ربي يوم السبت وكل يوم يافعا من نبتي وجل.
وهو كليتي يحيي بجاه رسول الله من نجوه يقيني إلهي وهو كليتي يحيي. بجاه رسول الله من نجوه.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Tey nag ñu ngi fii ci daare Cheikh Bassirou moom Serigne Abdoul Khader moom Serigne Touba, daara jii ñuy wax Hisnul Labraar, nga xam ne fii ak Touba war naa toll ci 100 kilomètre ak 40 wala 140 ak lu teg. Kon bërëb bu sori la nekk ak Touba, sori na lool ak Touba. Tey nag ñu ñëw fii njabootu sëñ Daaru Xasan Ndiaye, waaye buntu kër Serigne Cheikh Mariamou Ndiaye te Serigne Mbacke Mariamou nekk ca bopp ba. Ñu nekk fii ci daaray Hisnul Labraar, daaray Cheikh Bassirou moom Serigne Abdoul Khadir, ngir ñëw ngir déjjati ëkk yi, ngir ruuj bërëb bi, ngir seetal ko ci ndigalu Cheikh Bassirou Abdoul Khadir. Daaru Ndiaye gépp nag maasa ñëw ci turu Serigne Abdoul Khadir, waaye ci jëwriñam Serigne Mbacke Mariamou mi nga xam ne mooy jëwriñ kër Serigne Cheikh Mariamou. Lii nag mooy Daaru Ndiaye, nit ñaa ngi nii xëy ngir jëm ca tool yi. Tey mooy ñetteel bi xëy, ndax keroog gaaw lañ fi xëy ñëw. Ñu xëy dal ci tool yi, liggéey bi nekk ci. Ku ne xam na ne tool waar wu yaatu la, waaye bi ñu xëyee ci dimanche ji nekk ci ba tey jii ci altine di ñetteel bi xëy, ñu war a xëy dem ci tool yi ngir àggale liggéey bi.
يقيني إلهي وهو كليتي بجاه رسول الله من نهجو.
يدي ولساني مع فؤادي وجوستي. حماها إلهي عن أزل مائي الخير. يبوس امتداي لدى من النار والبار ذو الجلب والنفي. يمين النبي فيها هدايا لذي عليه صلاة الله ذي العفو والسلام. يسار النبي فيها خفايا لذي.
Daa mel li ñu jot a gis nag, am nañ yaakaar, xel mu dal ci ne liggéey bi yaatu na lool, waaye mbooloo mi war nañ ci pëseef ak njàmbaar, ndax ku xam Daaru Njaay ak waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall gi nga xam ne ñoom lañ àndal waar wi, ñoom ñëpp ñu ngi fi dajee fi, te ñaar ñii fu nu dajee day mel ne kon Sëñ Tuubaa fa dajee, ndax ñoom li nekk ci ñoom Sëñ Tuubaa ko def ci ñoom. Kon day mel ne Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Daaru Asan ñoo tasee fii ci daara Hisnul Abraar, muy daara Cheikh Bassirou moom Sëriñ Abdul Xaadir. Kon loolu ñu ngi ci am njort ci ne la daa xew rek mooy xew, ndax Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci waaru di liggéeyal Boroomam subhaanahu wa taala, fu mu mas a nekk, nekk na fa ak Cheikh Ibrahima Fall, nekk fa ak sëñ Daaru Asan. Loolu it mooy histoire bu répété waat tey jii fii ci Hisnul Abraar. Di ñaanal Cheikh Bassirou Abdul Xaadir nag, Yàlla yàggal ko te wéral ko, te lii day mel ne lépp ab taxawaayam la, waaye mi ngi dundal la maamam nekkoon mu Cheikhul Khadim, ànd koon ak mag ña, ndax loolu rek lay firndeel. Waaye la waajuram nekkoon mu Cheikh Abdoul Khadir di ilimaan tey ak ëllëg, lam nekkoon ak mag ña, waaye la sëñ Daaru Asan Njaay nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñi ko wuutu ñëpp, sëñ Bay Falloo mi nga xam ne moo gën a ràññeeku ci kër sëñ Daaru Asan, tey maam ci sëriñ Mbàkke Mareemu mi, di ñaan sëñ Mbàkke Yàlla yàgg ko te wéral ko.
يجاوره كل خديما له به. بي صرت ذا قرب وقد كنت ذا نيل. يسيرني كالآل والصحب سرمدا، ولي قاد سرا غاب عن خيره المحيي. يسيرني كالآل والصحب سرمدا، ولي قاد سرا غاب عن خيره المحيي. يصلي بتسليم عليه بآله وأصحابه باق به فزت بطيب. يصلي على المختار من آل كلهم وأصحابه مولد عن الكد والغياب. يخاطبني ما قيل لي بمدحا له مديحا عجيبا مفهما فائق الرأي. يقول لسان الحال لي كن خديم من حماك عن الأكدار بالله زانه. يقيني إلى الجنات باق يحبني.
Dañoo léeb ne lëg bu lekkee aloom na ko gërëme coy. Coy bi mooy Sëriñ Mbay Fallo mi nga xam ne lii lépp mooma, moom la ñuy noyyee, mooy suñu lépp. Te daan wax ne ndigal bu jag, bu ndigal jagee lépp jag, bu ndigal yàqoo, bu ndigal jagul dara du jag. Kon nanu góorgóorlu baax ci jëfe ndigal te moytu tere, tey dimbali ko, tey wétali ko Yàlla, tey góorgóorlu, tey booloo ni ko sëñ bi bëgge, àndandoo nekk benn. Yal na Yàlla dimbali ñu ci booloo gi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Mariam daan wax, noonu àndandoo nekk benn, ci la suñu lépp gën a gaaw a jage. Loolu mooy suñu ndigal, nañ ci sax dàkk, nañu ci Yàlla dimbali ci barkeb kilifa yi ñu àndal, mooy sëñ Xaadim moom sëñ Cheikh Mariam ak sëñ Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Mariam.
مرادي كوني عبد ربي خديم من أخاطبه بالشكر والحب ذا اسمي. مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلت، ولكنها جلت عن الشعر والنظم.
Lii yaatal liggéeyu islaam la, ndax moom day liggéeykatu islaam, day jàmbaar joo xam ne yaatal islaam moo ko tax a jóg. Moo tax lii lépp am. Ku ne xam ne Daaru Njaay ni muy doxee mooy lépp lu dikk benn baat lay doon, te ndigal lii bi mu dikkee ci Daaru Njaay gépp la maase. Sëñ Cheikh, sëñ Mbàkke, maanaam ay waajuram ñoo fi nekk, waaye teewul ndigal li bi mu dikkee ay waajuram dañoo ñëw woo seen njaboot ànd koog moom, ndax Daaru Njaay noonu lay doxee. Kenn ku ne lu wàcc ci yow wala lu laal ci yow laal na ci ñëpp, te ñoom ndigal rek la ñuy déglu. Ndax sëñ Bay Fallo danaa wax ne ñun kat ñu ngi mel ne fasu naaru góor, saa sun fasu naaru góor saa boo ko noppee jox pepp mu noppee dund, nga xam ne day xiiban wala day loof. Waaye ñun muriti Daaru Njaay yi, ñun ndigal mooy sunu dund, ndigal moo ñu dundal, mooy dundal sunu ruu. Kon Daaru Njaay moom ndigal la leen yàgg a xame ci jamonoy sëñ Daaru Asan ba ci sëñ Mbay ba ci ki fi mujjee nekk nii muy sëñ Abdul Xaadir, di ñaan Yàlla yàggal ko te wéral ko. Ñoom seen bàkk bépp mooy ndigal, jëfe ndigal te wattu na ko ay tere.
محمد المعروف ماهن ومانع وبالعز موصوص مصون عن الوسم. مجيب مجاب مرتجى مهلك العدا. مبيح ومبعوث إلى الغرب والعجم. مجيب جلا عنا دجانا محلل. مليح ومعصوم من الناس والوهم. مدينة علم مرتجى منة لنا.
Ñu ngi fii ci daara Hisnul Abraar di ñetteel bi xëy ngir fas yéene dem ci waar wi, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala ñu àggale liggéey bi ci jàmm te tas ca ngërëmal sëñ Tuubaa, ngërëmal sëñ Daaru Asan, ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall, ànd ko suñu mbokki Baay Fall. Tey fii boo fi dikkee day jàpp ne maanaam waa kër sëñ Daaru Asan dong fi nekk, waaye loolu mooy yoonu murid, loolu mooy defar sëñ Tuubaa. Fi mu toll mënoo xàmmee Baay Faal, mënoo xàmmee waa kër sëñ Daaru Asan, ndax ñoo bokk deret, ñoo bokk sëñ Tuubaa, liñ mën a séddaloo, liñ mën a séddoo, te mooy Cheikhuna Ahmad al Khadim. Kon ku ñëw ci bërëb bi sa xel dana gën a dal, sa yaakaar dana gën a dolli ko ci yoonu murid, seenu taxawaay ak seenu njàmbaar ak seenu pas-pas. Day mel ne waxtu association day gën di dolleeku, day gën di yokk. Lu coow li bëri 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 ak lu jamono yëngu-yëngu, saa boo demee ca keppaar yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo leen defar, moo defar seen maam, da ngay gën a xam ne liggéey bi sëñ Tuubaa bi dara wàññeeku ci, day gën di yokk waxtu na saa su ne. Kon ñi ngi sant Yàlla, di ñaan liggéey bi ñu àggale ko ci jàmm, tas cee ngërëmal sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
من الله رب العرش أبقي صلاته